Aleykum salaam wa rahmatullah.
Waxee ñu tur bi.
Sidi Yahya Touré.
Ñu la fekk fii si foire bi, plus précisément ci stand Asia Shop. Nan nga dundee visite bi nga fi def ak produit yi nga xam ne fekk nga ko fi?
Aywa. Wa alhamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Comme ni nga ko waxee, kon dañoo ñëwoon seet si suñu mbokk di Asietou Gueye, donc si foire bi nga xamante ne daf ko bokk ak ay naataangoom. Léegi nag ma àndoon ak sama soxna ñëw xool foire bi, xool li mu doon exposé. Kon gis neen fi vraiment ay produits yoo xamante ne pour femme la, waaye tamit gis neen fi sax nit ay montre yoo xamante ne man pour góor la. Defe naa montre bii nii ngeen di gis si moom laa ko jëndee daal. Kon dama àndoon soxna si, donc ñëw ziar si ko aussi, jënd si bagage yi daal pour jàppalante daal, incha Allah.
Salaamaaleykum soxna si.
Aleykum salaam.
Nan nga dundee foire bi?
Ah, xanaa kontaan rek si di gis sama mbokk jigéen di góorgóorlu. Bien vrai que am na liggéeyam, mais muy entreprendre dafay doon loo xam ne bu ma ko gisee damay kontaan. Mooy jigéen boo xamante ne doo nangu tout le temps di tendre la main ñu lay jox, mais yaa ngi xool nooy daanee sa doole ngir mën a di def tam si ñeneen ñi.
Nan nga gisee produit yi nga exposé?
Macha Allah, de très bonne qualité, macha Allah. Ah, jël naa ci lu rafet, macha Allah, te kontaan naa si sama choix.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Asalaamaaleykum, maa ngi tudd Asietou Gueye, dëkk Medina, manager Asia Shop.
Ñu la fekk fii nga exposé. Nan nga dundee exposition bi?
Ah, macha Allah, alhamdulilah, dañuy sant Yàlla subhaanahu wa taala. Donc exposition bi, ça se passe très bien. Donc suñu objectif daanaka atteindre nañ ko, parce que dañoo bëggoon visibilité, moo tax ñu ñëw. Comme te Asia Shop bi mu commencé yàggul, ci année 2020 bi la ñu créé benn boutique en ligne. Léegi ñu bëggoon visibilité pour que nit ñi xam Asia Shop. Donc ñu am opportunité participer foire, ñu daal ne pourquoi pas présenter suñu produit pour que nit ñi xam, joxe suñu carte de visite, parce que vente en ligne, d'habitude les gens dañuy douter wu si produit bi ngay joxe ak produit bi ngay jaay ndax c'est la même chose. Donc bu fekkee présenté nga ko, dinañ ñëw gis qualité bi, dinañ xam li ngay jaay, même buñ jëndul ëllëg dinañ fiyewu ci yow daal, dinañ am confiance mën a commander.
Na nga gisee entreprendre bi nga xam ne mi ngi koy def moom Asi en tant que jigéen?
Aywa, loolu xanaa dañ koy rafetlu. Xëy na déggoo ma, mais maa ko doon ñaanal sax, ma ne ko lii moom vraiment lu ama am solo la daal. Ah, di ko doon ñaanal ni Yàlla na ko Yàlla def mu nekk loo xamante ne dina màgg ba doon entreprise boo xamante ne entreprise bu mag la. Waaw, ñu koy si ñaanal vraiment Yàlla defal ko si tawféex, may ko si aussi lu ëpp li nga xamante ne moom la si yaakaar daal, incha Allah.
Lan ngay lancé yeneen jigéen ñi nga xam ne comme ni nga ko wax, tàllal loxo rek la ñuy dëkkee, loo leen jox ñu xeeb ko?
Ñu góorgóorlu rek te xam ne jamono bi dafa metti. Nit même bu la bëggee dimbale, du tout le temps la koy mën a def. Donc lii gën daal mooy nit yow tout le temps nga am autonomie, loo bëgg a defal sa bopp nga defal ko, soo mënee tamit dimbali sa morom tamit nga dimbali ko te Yàlla tax.
Ban kàddu ngay daanele?
Di sant Yàlla encore une fois, di kontaan ci exposante bi muy Asi, di kontaan bu baax a baax ci moom, ci liggéey bu rafet bi muy def ak xol bi mu koy defee, yéene bi ak ni mu koy defee daal, macha Allah.
Nan nga gisee avenir u Asia Shop?
Ah, Asia Shop de ñi ngi ñaan mu gën a nekk ca kaw ca kanam, parce que lii début la rek, parce que tey ñi ngi nekk si jënd ak jaay bi ay bagage. Ëllëg si biir Asia Shop mën na diversifier wu nekk ci yeneen domaine. Loolu la ñuy ñaan.
Mën nga ñu wax lan mooy secret Asi, moom mi nga xam ne mooy promotrice Asia Shop?
Ah,
Wàllu leadership.
secret daal amul lu dul mooy lépp looy def da ngay ci wala looy sóobu da nga ci am wóolute, da ngay wóolu sa bopp, wóolu Yàlla, parce que lépp jugul rek sotti. Tu te dis que c'est possible, mais bu fekkee da nga ni man ñëpp ñi ngi def benn mbir, man su ma si duggee du sotti, kon du sotti. Mais il faut se dire que tout est possible daal. Nga am kóolute ci yow, xam ne boo sooboo ci mbir nga am volonté, comme lu ñuy wax, quand il y a la volonté, il y aura un chemin.
Where is a will, there is a way. Bu amee bëgg-bëgg rek di nga gis yoon. Donc na nga bëgg li ngay def, nga am volonté, incha Allah Yàlla dina la jàppale.
Le mot de la fin.
Damay sant rek suñu borom subhaanahu wa taala, di sant sama famille, di sant sama cousine bi nga xam moo may jàppale fii ak famille yëpp, parce que ak sama mbokk yëpp ñi ngi ñëw. Gis naa taxawaay bi, di la sant yow tamit ci teewaay bi. Gis nañ liggéey bi bu rafet bi. Donc di ñaan Yàlla, Yàlla barkeel lépp. Man ak ñi nga xamante ni femme leader ñoo fi nekk, ñi tase fi yëpp, Yàlla barkeel suñu liggéey te gën ñoo jàppale. Loolu la ñuy ñaan.
Contrat bi ngay jox sa client yi.
Maa leen di jox ñu dajewaat ci réseau yi rek, muy WhatsApp, ñi may contacter ku bëgg produit yi, 77 662 04 91. Mën nañ ma fekk Facebook Asia Shop, wala boog sama compte Instagram Asia tiret du 8 shop 56. Donc ku ci bëgg loo gis bëgg ko rek, boo commandé dinañ la livrer incha Allah ba fa nga nekk.